Jërëjëf mbokki internet yi nga xamante ni yéen ñu suivre à travers fii nga xamante ni moo di Bprod Média, di chaîne bu mag bi nga xam ni moo mujjee ñëw waaye moo gën a xew. Defe naa ko di leen bëggee, di am mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ma toog ak ndaanaan comme ni ma koy defee saa su ne, di suma mag, di suma xarit, di suma wóllëre, di koo xamante ne sopp nañ ko ci li muy def ci liggéey bi, di nit ku dëggu en plus, moo tax ma naw ko, grand Jimbori. Maa ngi lay nuyu di la ziar, moo grand. Bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet Bprod yi.
Maa ngi lay fay bu baax, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Xam nga, di rafetlu sa liggéey aussi li ngay def. Yàlla na Yàlla defal la jàmm ak salaam. Xam nga, di nuyu suma grand Abdou Aziz Silla ak Awa Mbuub, sama magi bopp Camara Mbay, xam nga, Ami Ndiaye bu groupe topp ka, bàyyi ma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Oui, maa ngi nuyu ñëpp, waaw.
Ndeysaan, maa ngi nuyu ñëpp. Tey nag grand Jimbori, damay xuus si li nga xamante ni moo di waxtaan bi. Defe naa ni grand Jimbori, ku ko xam-xam ko ci politique, xam ko ci li nga xamante ni moo di people, làmb. Grand Jimbori, tey làmb sax laay njëkkee. Modou Lo bëri na ak ki nga xamante ni moo di Boy Niang, daan ko. Naka nga jàngatee defetu Boy Niang bi ak yéex a ñëw stade beeg yooyu, naka nga ko gisee?
Xam nga, Boy Niang dafa am benn affaire bu nekk ci moom boo xam ni Sénégal yi yëpp loolu la ñu war a xool, yërëm ko moom Boy Niang. Parce que gis nga, Boy Niang dafa war a motiver képp ko xam ne am nga wayjur. Ba pare Boy Niang dafa am lu nekk ci moom lu bëri. Parce que tey lim sama xalaat man. Yaa ngi dégg, parce que Boy Niang, ndijaayam Boy Niang jekkaala ñang moo indi xeex ci làmb. Est-ce que xam nga loolu?
Déedéet.
Ndijaayam Faas la ne woon. Moo jàngal Moustapha Gueye xeex. Est-ce que xam nga loolu? Day daw gëdd la, dugg sa garde, xeex ak yow, nga xeex ak moom xeex bu rëy, mu tibb sa tànk. Daan na ci Mohamed Ali, daan ci Balla, Père Balla Gaye, daan ci Robert II ca ndënd ya. Te defe naa dono nga si ndijaay ngay doon. Boy Niang mbër la. Mais Boy Niang dafa am benn affaire bu nekk ci moom boo xam ne nit yi dañ ko si war a xool. Bu ku ko fa xool, da nga koy yërëm. Xam nga mooy lan? Parce que tey, nga baal ma, xëy na mu waruma ko wax. Nga judd fekk sa papa di luye néeg ak saal. Mu dem jàngi. Yaa ngi dégg? Xëy na bëgg ci génnee papaam. Est-ce que xam nga Boy Niang buy bëre day rusloo état?
Ok, si naka noonu?
Boy Niang moo tax yeewatuma sama doom ne ko demal jàngi. Di ko ci forcer. Parce que Boy Niang, ñi toog ci kaw tribune bi ñu tuddee leen drapeau bi, diplôme yi ñu am, Boy Niang mi ngi ko doublé ba pare di dóorante. Est-ce que Boy Niang war nañ ko dóor?
Wax nga dëgg de.
Waxal rek. Keroog bi mu daanoo dama ne oh, booy bu baax daanu na. Comprendre ñu la man baaxaay googu ak xanaa am loo ñaani waajur moo indi Boy Niang fii mu nekk. Mais combat Balla Gaye li mu joxe xeebu ma ko de, mais pour man war na joxe lu ëpp loolu. Parce que Balla indi woon na lu daan Boy Niang, mais ni mu ko defee la, parce que bi mu nee dërëj tànk bi, dafa waroon flexionner mbëkk ko. Mais Balla dafa bëggoon taxaw ci kaw bës ko. Boy Niang teggi tànkam, bàyyi ba Balla dëpp, mu bàyyi ba Balla siggi, mu mbaar ko. Balla daanu. Man mun naa ko def, mun naa la ko def. Pour man loolu doyul quoi. Mais Modou Lo dafa nekk beneen mbër boo xam ne ñoom comprendre ruñ ko. Te Boy Niang dafa waroon bëre, dafa bàyyi maninam, mooy arrière trois quarts bi mu doon bëre. Parce que boo masaan ni bëre day yoxosu. Ngeen daje mu daw fab la. Mais defu ko, dafa dëggal gi mu dëggal boppam, mooy si signature bi la jaay boppam. Modou Lo, gis nga, ba pare bi arbitre soufflé, tànk pied droite ak gauche, bu ñu xeexul làmb mënu fa am. Moo tax balaa làmb ji waxoon naa dañuy xeex. Suñu moytuwul ñoom ñaar kenn mësu si gis ardo, mais bu ñu moytuwul gis ardo wala kenn kaawa dem songu. Bi muy songu tamit, fi mu songu ci tànk dafa waroon songu ci ndigg, xaajale ko comme ni mu songee woon saa kees. Parce que comme coup la kaawoo nga, mais dafa doon daw téye ji. Coup bu ñu la ko dóoree ngay ñëw, da ngay mel ni ku lab ci géej. Dajeeg dara da nga ko naan niit. Yaa ngi dégg? Ba pare bi muy song daf ko waroon rappel, mais warul woon song benn tànk, rappel.
Rappel mooy mu.
Mu dajale ko. Modou Lo, képp ku koy daan da nga koy dajale. Ku ko dajalewul munoo ko daan. Xoola, demal entraînement am, képp ku fay am jël ci Modou Lo da nga koy dajale. Balla Gaye bu koy daan da koy dajale.
Da koy dajale.
Dajale benn cër buy tegu ci suuf, Modou du daanu. Ba pare Modou Lo, boo koy xool da nga koy xool ci jumbax, doo ko xool ci bët. Day jékki-jékki rek def demi flexion réer la. Combat Ama Baldé, da ngeen foogoon Ama dafa doon daw. Ama dawul, dafa doon arrière pour gis Modou. Parce que bu defee demi flexion fekk yaa ngi ko doon xool ci bët, doo ko gis. Buy siggi boo koy jeex moo corbeille ànd mu commencé laa dóor unité yi. Te Modou Lo buy bëre waa parcelle yëpp dañuy toog biir parcelle. Unité 1 rek day diis ak nit ñi. Bala moo mat 26 nga tëdd.
Laa ilaaha illa.
Moo tax Lac de Guiers loxo Modou Lo yi comme xeer nekkul xeer, unité yi la lay dóor.
Dégguma.
Ma ni unité parcelles yi la lay dóor.
Ba 26.
Ba 26. Am na ñoo xam ne boo bala nga cee jël 10 daanu, bala ngaa àgg unité 10 da ngay daanu mbaa nga jébbalu ji. Waxal.
Dangay daanu baa nga jébbalu.
Waaw.
Mais ni Boy Niang ñëwee ak retard bi nga xamante ni def na ko ci làmb, est-ce que loolu bokkul ci li ko xaw a gàllankoor ci li nga xamante ni mooy mbër buy mag buy bëre ji toog ba yenn heures yi nga dem stade, est-ce que amul loolu tamit lu mu def ci moom?
Xam nga loo ñàkk a xam, loo ñàkk a xamadi xamadi Boy Niang, da ngay xam ne du mbër bu ñàkk kersa.
Ok, waaw.
Lu ko waay wax mu def ko. Mais bu Boy Niang mbër la nii, mais amul caay-caayu mbër. Nangoo jël ay responsabilité boppam. Leer na ma ni fa mu newoon nit a ko fa taaj. Boy Niang booy bu baax la. Comprendre nga ni mu la wax. Ba pare dégol pour man, su fekkoon Boy Niang jàngul, dégol mun na perte doomam. Boy Niang bu jàngul woon école, dégol pour man mun na ko perte. Esprit bi Boy Niang yor ak esprit dégol bokkuñ daal.
Bokkuñ.
Dégol moo gën a yor esprit mbër. Boy Niang esprit bi mu yor bu baax la nag. Wax dëgg Yàlla. Xam nga dafay def daal lu méngoog jamono quoi. Mais ndigalu way jur aussi, xëy na mun na ko ci topp, mais nga war a bëreeg roi des arènes. Balla Gaye ba muy bëreeg moom kañ la ñëw? 10 heures ci suba. Balaa Modou di pare, Balla pare na bu yàgg. Mais yow nga ñëw ñu bëgg a profité lépp sotti la ko, sa muscle yi sedd seddaay boobu. Ba pare Boy Niang bi muy ñëw dafa indi coowu làmb ak coowu Pikine.
Ok, mais jàpp nga ni bi muy ñëw tamit retard boobu mu def ay kilifaam ñoo ko teg?
Non, ñoo ko teg. Boobu man ni ma ko jàngee daal, xam nga man dama koy xool, mais dama xam ne nit la ko xam ni du wàcc ndigal. Xam naa nit wax na ko mu dégg loolu, mais ku war a bëre roi des arènes ak Modou Lo nu mu mel, nga war a teel a ñëw te yow yaa ngi si buntu stade bi. Bu teeloon a ñëw teel a pare day nekk ci làmb ji. Te Modou Lo bii paase làmb ji nu mu def musu ko def, ambiance boobu Modou Lo musu ko indi ci làmb. Da daan yambare rek di wër bandi biir géewul. C'est que Modou Lo ay instant bii bu fekkente ne saa kees daanu ko ci gaawaayam boobu, ku koy daan foog nga gaaw. Tapha Tine bu koy daan ci taayam la koy daan. Bu ko ñaar ñooñu munta daan, man gisaguma ku xam ne di nga ko daan.
Gisoo guma ki nga xamante ni dina ko daan. Waxtu bi xam naa ne tey duñ la teelu bari, waaye foog ñu laal ko rek. Dégg nañ tamit ñi nga xamante ni mooy ñi ko wër naan duñu jël Balla Gaye, waaye dañuy jël ki nga xamante ni moo di quatre éléments. Ci ñooñu la ñuy tànn pour may sens. Modou Lo dina jël, nee nañ Sa Thiès, Siteu, Reug Reug ou Tapha Tine. Mais est-ce que troisième sens war woon mën a am moom ak Balla Gaye? Te waa staffam bi nee na maa ngi dégg ñenn ñi naan ba 500 millions bu ñu leen ko fayoon du ñu bëreek ak Balla Gaye. Est-ce que loolu d'accord nga si?
Xam nga bëre, xam nga est-ce que xam nga Modou Lo Balla Gaye bu ndaw la. Moo tax bu du ko jël kay. Li Modou Lo di def, ah, bu doon njaay la am njaay. Balla Gaye usine bi. Non, Balla baaxul si moom. Li Modou Lo di def lépp, li mu capable yooyu yëpp, ma ne bu doon am njaay la, Balla Gaye mooy produire, mooy usine bi.
Ok, dégg naa.
Moo tax waaw kay.
Dégg naa.
Xam nga parce que mook Balla Gaye seen bëre moo méngoowut. Xanaa am la Manga nekkoon na roi des arènes. Mënta fexe ba daan pa Alioune Seye, xamoo loolu? Père Alioune Seye ñëpp ko daan daan sëf Manga. Te Manga mooy roi des arènes. Mujj gi xam nga nu mu def? Ne ko yaay sama roi. Dafa am bëre yu xam ni parce que si biir bëre malaaka boo gis am na malar ci.
Waaw, am na lu muy.
Dafa am bëre yu xam ni méngoowut.
Dégg naa dëgg.
Loolu mooy affaire bi quoi. Comme ça. Mais du ko jël. Waaw, mais dafa am benn paa, du ma tudd turam.
Paa la woon bu siiw ci làmb ji. Dafa waxoon ne Eumeu Sène ak Modou Lo, bu ñu bëggee seen carrière rafet, nañ fi bàyyi Tapha Tine. Mais Tapha Tine estafam nee ko ñu jàngal Tapha Tine pour mu gaaw.
Rapidité.
Waaw, parce que bii passé loolu moo ko xawoon a gàllankoor. Dafa yeex. Gënoon na gaaw nii. Làmb moo jóge ci ponkal, ci gaawaay la nekk nii.
Gaawaay la nekk, waaw.
Waaw.
Ku seetlu ni mu bëree ak Eumeu Sène, am na ay faayam yoo xam ne te
Yéex moo ko teg, yéex. Yéex, dafa xaw a yéex. Mais Modou Lo moom ak Tapha Tine, ah, Modou jinne la de. Modou jinne, jinne làmb la. Mais Tapha Tine taay bi, parce que mbër saa bu taxawee dooni këlee ko laax. Tapha Tine mbër la. Xam nga mbër mooy kan? Ki nga xam ne saa bu taxawee na dooma daan, doo ko daan. Kooku mooy mbër ba pare, parce que bala ngaa jàng attaquer, da ngay jàng défendre. Loolu mooy affaire bi.
Dëgg la. Kii di Reug Reug.
Non, xam nga Reug, bu fekkante ne dafa daje ak Modou Lo. Xam nga man, pour man Reug Reug champion la boo xam ni buñ ko yàq daal. Dafa am ay champion yoo xam ni dañ leen waroon def étape par étape.
Par étape.
Est-ce que xam nga Balla Gaye numéro 2 ak Zallo? Na laaj leen ñaata yoon lañ bëre deuxième combat. Yàgg nañ ci deuxième combat de. Ak Lac de Guiers 1. Deuxième combat yi ñoo daan gën a saf-sap. Après si lañ leen yéegal premier combat. Yaa ngi dégg? Parce que premier combat wu Balla Beye, Balla Beye la woon ak Youssou nan, Youssou Diop. Xaw ma Ibou Diop bu nekkoon ci ñoom Manga. Bëre bu metti. Baabooy. Yaa ngi dégg? Après Zallo yéeg premier combat, yaa ngi dégg? Xam nga, parce que premier combat daan na ci Xaadim Njaay, mooy xatar beem boobu mu daan def, day daw rek eto la teg la rek bi cër ñi nga dem. Yaa ngi dégg? Parce que defe naa Zallo kii la daan, naka la tuddati, rak doomu Mansour, doomu père Pape Diop bi, naka te mu dem Europe léegi, Njaga Diop.
Ndiaga Diop.
Moom tamit mooy premier combat am. Mu daan ko. Ñooñu bi ñu ñëwee ci kaw mu saf-sap. Gis nga Zallo daan na fa Mohamed Ali, daan fa père Balla Gaye. Yaa ngi dégg? Parce que bis boobu nekkoon naa ci làmb ji sax, benn soufflé la yoroon di ko soufflé si père, nopp père Balla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, naan ko na yomb, na yomb. Mujj gi xeex am na fa sax balaa bëre bi.
Ok, kon jàpp nga ni Reug Reug kon dafa waroon def ay pas.
Parce que Non, man pour man. Pour man, bu ma yoroon Reug Reug, du ma ko teel a dugal ci ay finalu roi des arènes. Ak Modou Lo quoi. Ak yaa ngi dégg? Parce que Modou Lo xam na leen bu baax te ñoom xamuñu Modou. Modou xam na leen de. Bu baax a baax. Te Modou caaxaan daanu ko.
Ok, léegi damay ñëw si ki nga xam te moo di Siteu. Avant maa ñëw si Sa Thiès.
Non, xam nga Siteu dafa nekk, xanaa am loolu, Siteu doole dafa xaj ci yaram bi.
Dafa des.
Déedéet, am na mbër yoo xam ne doole xaj na ci ñoom, am na mbër yoo xam ne doole xajul ci ñoom. Dafa am bind yoo xam ni doole da ciy xaj, am na bind yoo xam ne doole xaju si. Léeg-léeg nit mun na la romb di dem, nga xam ne kii munta am doole.
Ok, waaw.
Mais Siteu dafa war a mën a am doole te taayam, guddaay bi. Yaa ngi dégg? Ah, lu baax la ba pare, mbërum loxo la. Mun na am lu nekk si làmb. Yaa ngi dégg? Man tamit, yaa ngi dégg? Xam nga man tamit comme Siteu Modou Lo, yaa ngi dégg? Siteu am na coow li, mais su ma sañoon, yaa ngi dégg? Tamit ñu xaar daal.
Mu xaar.
Waaw.
Siteu.
Waaw, mu xaar daal. Waaw, Modou Lo atum ren gii, 2024 bi, bind ko nag du ci daanu. Te gis nga roi des arènes bi, ku ko mës a jël benn victoire nga ciy teg, moom am na ci ñaar.
Si ñaar, ok.
Te xoola ngemb bu dëgër la yor. Nit ñi dañ naan Modou Lo du ngemb. Keroog bi mu bëreeg Ama Baldé, téléphone la yor, yaa ngi koy gis. Sëriñ bi dafa ne ko wanal biddiw bi kanam, nga wan Ama Baldé gi bàyyi mu wan biddiw bi ginnaaw. Ñun dañ yàgg ci làmb. Ba pare léeg-léeg bëre su ngoon jotee fi gémmiñu fas di féete, sëriñ bu aay ci làmb foofu la lay wax nga féete fa. Làmb yëfu jinne la. Boo déggee ñu naan dippar ñu combat, xam nga lan la? Dañuy ñëw si làmb ji, ma xam say sarax, ay saraxu làmb ji si biir làmb ji. Nit mun na ko saraxe rek, jinne say jinne bàyyi la ñëw si man. Loolu mooy dippar ñi combat, nii lañ koy dippar ñee.
Kon day woon ni sarax amee solo.
Waa kay, ba pare Modou Lo su ngemboo ñëw nga naan noo kii ibaadu la léegi. Gis nga bi nga ngemboo la ci Yàlla génn, gëmal sa sëriñ, jarul gëm Yàlla.
Li muy wax dama koy dëggal Zé, ndax xam nga lu tax keroog bi làmb ji jeexee si diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moo di Boy Niang, stade bi yëpp dañ doon lekk ay pomme ak ay yenn fruits. Bi mu jeexee, ñoom waa Parcelle ñoo ko doon saraxe ñi àndaloon Modou Lo, pour dëggal li ngay wax rek.
Non, mun nga indi ndam ñu dippar ñu ko. Am na benn mbër boo xam ne si signature bi la daan defee mbër yi li ñu doon def. Benn roi des arènes, gisoo bi mu defee signature, waa ji ñëwul muy énervé. Si signature bi la daan defee affaire bi, gàllaajam yi si la daan jàppee beneen mbër bi. Mbër boobu naan ko nanguwul ñëw. Yaa ngi dégg? Waaw, làmb yëfu jinne la quoi. Ba pare làmb am na heure bu ñuy dox sax gàllaaju làmb dafa am. Mais léegi xam nga làmb neex na, suñ culture la. Mais yéen dafa faral dafa bëri ñuy wax ci làmb ñu xam ne xamuñu ci làmb dara.
Ok, dinaa si ñëwaat. Parce que Dinaa si ñëwaat.
Xamuñu ci làmb dara quoi.
Damay ñëw si ki nga xamante moo di ñeenteel bi di Sa Thiès. Est-ce que jot na moom it mu jot ki nga xamante ne moo di Modou Lo?
Mu jël C'est que Sa Thiès dafa am lu ko doy sëkk.
neex a faral dimanche.
Est-ce que xam nga Eumeu Sène Ndaamal maj la. Doole ji fii ba muy génn àdduna day am doole. Te Eumeu Sène bii paase daf ma bett. Vitesse boobu mu yor. Bu ko indi woon ca Modou Lo, Modou du ko daan. Gis nga vitesse bi. Booy làmb vitesse la. Rapidité. Ba pare xool fi ngay dem. Ba pare mën a moytu coup. Parce que boo ñaa keroog bi mu nee Modou Lo booy dóor doo xool ci laa ni uu kii xamu ko. Jumbax lay xool. Contre lees jumbax bi la xool, yuuxu ko, dóor ko mu daanu. Xam nga loolu jumbax bi lay xool, boo naree dara jumbax bi day soufflé.
Kon Boy Niang instant yi kii, astafurlah, au moins ngeen baal ma, kon Sa Thiès mi ngi si.
Non, Sa Thiès moo ëpp sens si Modou Lo. Parce que rapidité bi mu am, gaawaay bi. Loolu bu xanaa la Boy Niang xeex bu jaar yoon la xeex, mais xeex bee yéex.
Mais instant yi da nga ne moom génnagul ci li mu nekk parce que dafa war a bëre ak Eumeu Sène te ki muy dajal.
Non, xam nga Eumeu Sène ak Sa Thiès seen bëre dafa am fu mu xaw a nuroo quoi. Mais làmb nag, li ma fekkee ci làmb, ku ma sa daan mag da nga koy booleeg rak, parce que laay Pythago la.
Waaw, laay Pythagore.
Bi mu daanee kii, bi mu daanee naka la tuddati, Vandam la xaw ma, magu soq da kaa booleeg soq daan. Boy Niang tamit bi mu daanee Sa Thiès da koo booleeg Balla Gaye daan.
Dégg naa lu raar.
Làmb mag ak rakk boo mës a gis fii. Ousa Sow ak Papa Sow. Alam daar da leen boole daan.
Waaw, loolu dégg naa.
Xaw ma nag ne làmb daal ku mu mës a gis mu daan mag. Ah, daka daan booleeg rakk ji de.
Làmb gi mu sa daan gis.
Loolu mooy problème.
Ku daan mag.
C'est que Sa Thiès dama ko yërëm daal si làmb. Est-ce que xam nga Sa Thiès moo daan Siteu, Siteu am kan?
Lac de Guiers.
Mu daan Reug Reug, Reug Reug am kan?
Bombardier.
Sa Thiès toog fan dellu ginnaaw. Saa dañ ko jàppalewul, neel Balla mu jàppale Sa Thiès.
Mais est-ce que du waaw foofu laay ñëw, problème bi dafa mel ni moom ak mag ji la, ndax mag ji moo koy diriger li mu war a def ak yenn yi quoi. Di ko jëlee yenn.
Non, xam nga mbër tey jii munta daan Siteu, Siteu dem ami Lac de Guiers. Romb ko rawaat Sa Thiès. Mu daan Reug Reug, Reug Reug rombaat ko ami ji kële. Bay ba ñooñu fu mu toll nii ñi ngi amaat ay deuxième combat ci kaw. Sa Thiès bii di première coup de grand si munta nekk. Mbër bu tolloo fii mu toll di likku ko Balla, da ngeen di bàyyi avance yu ñu koy jox, ngeen tànn benn mbër moo xam ne mun ngeen ko jox avance bi te moom même buy laal tuuti mu laal, nga dindi sa xaalis def ci.
Ok, kon jàpp nga ni Sa
Parce que Tyson bi muy bëree ak Njëylum, Mor Fadam moo ko tëgg. Pour Tyson génn. Bëri na de. Ay baaboo ñii ñëpp dañ leen jàppale. Moustapha Gueye bi muy bëree ak Père Balla Gaye ak docteur Faye, ñoo ko may mu dugg. Ñooñu dañ ko may mu dugg. Yaa ngi dégg, dañ ko may mu jàll. Parce que boobu Tafa ñooñu ci premier combat yi, bu ko docteur Faye mayul woon, Père Balla mayu ko. Si instant boobu munu leen woon daan. Mais bi ñu demee ba mu yàgg nag, ñoom dañoo bëggoon wëlbati ko daanaat ko, munuñu ko daan.
Ok, kon jàpp nga ni Sa Thiès yenn barrage yi mu am, Balla Gaye moo ko waral.
Non, pour man na ci Balla jàpp, parce que Balla man sama mbër la wax dëgg Yàlla, parce que Balla mbër làmb bu amoon xutbu, Lac de Guiers ak Balla Gaye ñooy xutbu mbër yi. Parce que Lac de Guiers li muy def boobu ba léegi kenn fekkagu ko fi li mu taxaw daan ko ci.
Man loolu laa bëgg a gis, ko xam ne da koy fekk ci loolu daanal ma ko. Mais kenn fekk seegu ko. Ba pare moom waxkat yi ñoo wax ba mu jël ndaare. Mais du ndaare, parce que képp kum ci dajeel say ŋaamay naaj, say bëñay naaj, sa bëtay fet, moom dara du ko ci fekk nga daan ne mu bëriwul te mu lay dóor. Loolu jaadu na. Waxal rek. Ah waa Lac de Guiers moo leen di dóor di la daax yow nga dem. Parce que gis naa keroog benn émission boo xam ne émission boobu su ma mënoon wax Bécaye dama koy wax. Siteu bi mu ñëwee toog, werante boobu ñu doon weranteeg Siteu waruñu ko def. Siteu dañ ko waroon xamal ne ah yow kat Siteu fii nga toll dajeeg Lac de Guiers bi fa Lac de Guiers tolloo dafa dajeeg sa mag nees daan ko. Araa xam loolu Lac de Guiers nees moo tax mu ñëw ci làmb bi mu daanee nees la ko gars yi commencé bàyyi xel. Parce que dafa xeex ak moom xeex bu rëy daw naay ko. Xam nga nees tëdd. Yaa ngi dégg, loolu la ñu waroon defanteeg moom, mais werante boobu ñu doon werante waruñu ko def. Bu ko defee bu ñibbee day bàyyi xelam yan adversaire la war a am. Xam nga, et puis nañ dimbale Coins. Coins nañ ko jàppale. Parce que Coins heure bii waroon na toll fu kawe. Ba pare ñun làmb la ñuy dund. Coins mbër la moo xam ne dañ ko war a jàppale. Dañ ko war a may mu bëre, may ko sens mu bëre, loolu moo gën quoi. Mais fi ñu ko bàyyi na le bañ a bëreeg moom tamit naay sut quoi. Te Coins mbër bu ko si mën ne mbër bu ko ëpp doole bëriwut de.
Dëgg la de, dëgg la de.
Billaay wallaay, non booy bar ñi boobu borom doole la de.
Déjà.